Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba Tuuba Tuuba, sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Toogoon fa rek moo jar loolu. Sol daal wen du ko dox ba mu xar ngir dem fa sëñ Tuubaa julli, maanaam jar na ko. Sëñ Balla mii nag depuis 30 at ak lu ko ëpp muy topp jaar-jaar sëñ Tuubaa yi, maanaam fa sëñ Tuubaa julli fu ne mu mandargal ko, taaral ko, ñoŋal ko ba ko gis xam ne fii sëñ Tuubaa julli na fi. Loolu wutewul ak jàng alxuraan, wutewul ak jàng xasida, ndax jëf la. Soxna Aysatu bi ko sunu mbokkitaay bi laajee ne ko lan mooy jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf ne leen alxuraan. Kon am na jëf yoo xamante ni jëfi jàngi xasida la, jëfi jàngi alxuraan la, ndax da nga koy fekk ci biir alxuraan. Képp ku màggal bërëb yu baax yi warmaal ko, loolu moo gën fa Yàlla foofu leneen lu munti doon. Kon docteur, rawatina ak nag nga def loolu, waaye di dimbali nit ñi ci wàllu faj. Sëñ Saa doon wax na ñi ma jàngal, li ma bëgg ci moom mooy bu ma leen jàngalee ba ñu mokkal ba wàcce leen, ñu dem ci gox yi di dimbali nit ñi, rawat nag ci wàllu faj. Nga ubbi sa clinique di faj, di dimbali waat. Xaalis dafa neex, moon nga koy jël tabaxee ko ay kër, di ci def ay sañse, di ci xawaare, di ci def, waaye nga jël ko da nga koy investir ci sëñ Touba. Loolu lu noble la. Yow mérité nga dëkk Touba, mérité nga doon taalib sëñ Touba. Moo tax sëñ Touba dogal tey ñu war laa jox diplôme Touba lahum allazina amanu wa amilu salihat Touba lahum husnul maabin. Ñi nga xamante ni dañoo gëm Yàlla te di ko maanaam dundee, di ko jëfee, Touba mooy seen wàccuwaay, Touba mooy gën gi wàccuwaay. Waaye ñi nga xamante ni dañoo dëkk sëñ Touba, dëkk bii jaayante ak sëñ Touba, di topp ay ndigalam, di bàyyi tereem, Touba ñeel na leen dëgg-dëgg. Yow sëñ Touba dox ci mbedd mi yëpp ba tax sa yow naan la cim, waaw góor rek la lay wax. Waaw moo tax li mën a am, ndax kii taxaw nii jox na diplôme bi sëñ Muntaxa, mu bég ba àdduna bépp yéemu. Barke borom taay nii kii taxaw nii Baye Moustapha Dieng, li muy wax mooy ku xamoon Touba li fi xew ak li mu toll ci boromam, boo fi nekkee ni nga fi war a nekkee, bu la fayee nga rus. Maam maa ngi tub kàddu yi ma fi yëkkat, ndax samay kilifa dañ fay nekk. Baye Moustapha mi moom kàddu bi, maam ak sëñ Dame Pasteur mi, sëñ Omar Sall, dañu am kuréel gu ñu yore jumaa ji mu tudd Jamaatan Tuxim asalaatu xam tax ban kii nii ci la bokk, ndax ci jumaa ji lay jullee. Dañoo am yéene dajale mboolem jumaa yi ak mboolem jàkka yi ci nga xam ne dañoo nekk ci kilifteefu sëñ Touba, di waxtaanee li nga xam ne moom la sëñ Touba dénk, mu ñu tënku ci ngir Imam Malik, di waxtaanee julli yi, di waxtaanee jàkka yi, di waxtaanee teggin yi, di waxtaanee xutba yi, di waxtaanee liqaam yi ak nodd yi, ba ñun ñëpp ñu maaseendoo am ci wenn dégg-dégg ak wenn maanaam jëfin. Loolu nag moo tax ñu taxawal jum liggéey bi nga xam mooy Jamaatu Tuxim. Waaye liggéey bii liggéeyu Touba lahum la. Touba xarasallahu taala min kulli makrin makruhin wa maxruhin. Sëñ Balla, yow Baara, maa ngi jégalu, kàddu yi sa kàddu la woon. Damaa bëgg ngeen jébbal liggéey bi daal, ngeen mottali ko. Ba ngeen jébbalee liggéey bi sëñ bi, muy liggéey bi nii ñaari diplôme la, benn bi moom moo ko moom, benn bi nag ñu bëgg waa Xidmatul Xadim yëpp gis seen bopp, moo tax ñu jagleel leen ko muy ñaari diplôme. Tuub naa kàddu yi ma doon yëkkat seen kanam, ndax waruma ci doon kàddu, waaye samay kilifa bu ñu fi nekkee dama leen war a présenté. Kon Baye Moustapha, kàddu yaa ngi nii. Baye Baara, kàddu yaa ngi nii. Waaw Baye Moustapha, waaw
Jëbal diplôme bi. Waaw, ci dëkk bi rek Touba, woykat ba bi mu bëggee woy Touba da koo mandargaal ci Bawal, ne kuy xas Bawal te dib Kajoor na jóg Bawal ñibbi Kajoor, kon lee mu xëy ñeewaa Bawal. Bawal bonoon na waaye tey moo gën feneen fu dul Bawal, ngir ñi ko dëkkee gën ñeneen. Réew gënewul moroom ma joor gu tàlle ngir way dëkke yaay gënante góor ñu làq ngir. Bu joor gu tàlli doon waral gën ak Bawal barab Makka ak Madina, kon du gën dëkki arab ngir doj yu guddal nu wër ak tund ki xur. Waaye boroom a gën ña baax ak ña soxor.
Lii tax Bawal mujj di pays bi yàllaam ba muy kerek Seex Bàmba xutba bi lislaam. Réewum Bawal ba mu amee Tuubaa la gën. Ku weddi lii deful sëriñ bi ne bakkan. Tuubaa di ngeen gi dëkkuwaay, ña ko dëkkee di ngeen gi wéy dëkke, fa lay njëmba tege. Foo xam ni boo fa dëkku li ñaan faa dëkke, boo dundatul fexeel saru di fa doge. Bi lambi lislaam sajjiwul fudul Bawal fi Tuubaa, kon yéen Kajoor da ngeen ub si Bawal. Ku béeri lamb daana génn penc ba dellu ca wàlliyaan ma ànd ak kañ ma. Gii Mbàkke nag kay ree ngi leen di wax ni ñoom am wàlliyaan du ub mbërëm yi sax fi moom. Lim la bëgg a wax mooy Bawal da koy mandargal ci Touba bi mu la bëggee woy Touba. Wax la ni réew du gën a moroom ma ay xur yu.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool, ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, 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 sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.